So coono googu yëpp, ma jël xaalis bi jënd ko, jàppale ñi nga xamante ne soxla nañ ko, parce que boo xoolee lu bëri wane wuñ ko sax. Lu bëri man dama ko supprimer sama snap et tout, parce que da ngay gis nit ñi niñ doon bëggee affaire bi. Donc ça veut dire que les gens en ont besoin. Donc man artistes yi, lancé naa sax benn appel, parce que bëgguma woo benn artiste ne ko defal lii, mais à travers samay post snap ñu am naa ay artistes yu bëri yoo xam ne dañ may suivre. J'ai lancé l'appel, ma ne leen képp ku soxla oto bi mi ngi fi, parce que ki ko moom sama mbokk la, dina la ci solal essence, soo bëggee mu tafal la ci sa photo, branding la ko, nga wut sa benn 1 million, man sa benn 2 millions, nga jënd say dents, jënd say affaires yu sew, nga yóbbu ko sa gox, nga joxe ko. Mais jusqu'à présent benn artiste deful si. Donc bëgguma ci woo kenn, parce que dëkk bi tam dafa metti, sikki ma lakkandoo. Mais man je pensais que ne feebar bi, man personnellement, li njëkk a tax sax duma ko woy, man duma woy feebar boo xamante ne dafa lëmbe àddina. Man loolu duma ko woy. Man mën naa sensibiliser ci sida, mën naa sensibiliser ci cancer, mën naa sensibiliser ci lépp, mais feebar boo xamante ne pii kenn du bouger, man loolu duma ci woy pii, duma ci sensibiliser, duma ci bon, duma ci woy en fait. Dinaa ci sensibiliser, dinaa ci wax.
Mais Queen Biz génne na benn son corona, génne na clip bu nice, gaa ngi koy waxtaane, Queen Biz.
Waa, loolu laa lay expliquer. Moo tax ma ne la yow nit du def, yow nga ne da ngay def. Léegi man li ma waroon a def, li ma waroon def man Guigui, ah, dama ko jël, li ma waroon financé si clip bi ak ci yëpp, dama ko jël, ma financé ko, delloo ko askan bi, ñi nga xamante ne soxla nañ ko. Parce que man leer na ma ne jour bi ma joxee benn parent saaku ceeb, dëwlin, saabu et tout, man leer na ma ne jour boobu kooku xëyul fajar dem marché ne mi ngi wëri lu mu lekk. Man loolu moom leer na ma, Guigui.
C'est clair.
Ki ma jox masque mu takk, leer na ma ne même bu dee 5 minutes sax protégé naa ko man Guigui. Ki ma jox saabu mu dugal këram, leer na ma ne même bu dee 2 jours wala 3 jours ay njabootam raxasoo nañ ko. Donc def naa ci lu baax daal. Bien vrai que nag woy bi tamit baax na, mais comme kenn woy na rek, man je pense que ñun mën nañ def leneen, parce que affaire bi chaîne la. Yow kii mënul def lii, yow nga taxaw foofu ne da ngay def loolu. Te feebar bi dafa nekk feebar boo xamante ne man bëgguma ci am benn souvenir, duma ko may buzz en fait, nekk fii di ko woy di ci yàq sama xaalis, te xaalis ma wax ko dem dugal feneen, moo tax.
C'est clair, c'est clair. Kon daal yow maanaam si gàttal, soo sañoon artistes yooyu di génnee son, di génnee clip, di woy si corona bi, liñ siy dépensé ñu jël ko jënd si ay ceeb, ay diwlin, ay masque, ay gel, séddale ko seeni ay gox, loolu daal moo gën.
Waaw, foog naa loolu moo gën, te def sensibilisation de terrain. Métti na nag, parce que feebar bi kenn ñemew ko. Ñun boo ñu gisee, boo ñu gisaan bu ñuy dugg di sensibiliser, gants la ñuy sol, masque, xam nga, di ñuy solu ba kii, parce que wóorul en fait, parce que da ngay dem
Waaw, yéen a ngi jël ay risques parce que Da ngay nekk en contact ak population bi.
Ñu ngi jël ay risques. Exactement. Xam nga loolu nag lu ñëpp ñoo ko man. Man premier jour bi ma jógee di sensibiliser, prière boo xalaat prière naa ko ci àddina. Bi ma ñibbisee, dama jël sama yére, dama ko simmi rek directement, ñu xoj ko ci eau de javel. Guddi googu yëpp nelaw ma. Ma jékki-jékki guddi gi, man ak sama yaay ñooy fanaan en fait. May liw nag, may liw, ma ne ko sama yaay sax daf maa ragaloon, ma ne ko yaay maa ngi liw de.
Kon yow dooy fanaan ak góor guddi?
Du ma fanaan.
Dooy fanaan ak góor guddi?
Góor ban? Aw ma jëkkër di. Man ak sama yaay ñooy fanaan.
Amoo jëkkër? Ah bon? Mais loolu Loolu dinañ si ñëwaat si kanam quoi.
Non. Waaw.
Dinañ si ñëwaat si kanam.
Juste pour expliquer la ne risque la nag, du ñëpp ñoo ko ñemee. Oumou Sow tamit moom, wax dëgg yàlla, mooy li ñuy wax rek, fu ma pikiroo moom mu naan fay doom. Donc bi ma ko waxee, mu ne ma ah star, ah waaye nañu dem rek, yàlla baax na, yàlla nañu yàlla sàmm. Moom tam mu nekk ku baax vraiment, ku oyof. Donc moom tamit jël alalam lu bëri, macha Allah, dugal ko ci goxam muy Medina. Donc sant yàlla. Oumou Sow, waaw.
Ok, parce que sànq maa ngi wax sa jumelle, am ko message mu ne ah bon, elle a une jumelle, donc je faisais référence à Oumou Sow.
Waaw, Oumou Sow sama jumelle, sama lépp, nit ku baax. Léegi léegi.